Bismillah. Waaye àdduna day bëgg a tukki wala lii lan la? Le Soleil yéene kaa ne benn médecin dentiste day, waaw, moo rey ñetti doomam daal di xaru. Inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. Ah, maa la ko wax, ndax nee na daal day defante ak jabaram jax. La ilaha illallah. L'Observateur ne waa ji Faala Pay lay wuyoo, waaye police ba day ba ñu demee nag ba yegg ca bërëb bi nga xam ne fa la musiba bi xew, waaw, la fa xew doy na waar, doy na waar. Dama ne la ñetti xale yi daal nii la leen rangale. Vox Populi ne lan moo tax ba Faala Pay mi lée daal di rey ñetti doomam ba nuppi daal di xaru? En tout cas lettre bi nga xam ne moom la bind jabaram jowoon day doy na waar, bomb la, ndax docteur Falla Paye, waaw, nee na gis ngeen sëy bii xel xalaatul sax ay sët di ci am, déedéet, parce que yow ab sëy woo xam ne mbëggeel mu su ci am te pono secours daal nga ma defoon. Jabar ji la bind lettre boobee de. Libération yi ne kaay ne Falla Paye day ñaaray mën a ne nag pikiir xale yi wa ilaa jox leen ab tooke ñu daal di koy naan. Allahu akbar. Ginnaaw ga nag la xaru daal di bind lettre kii di jabaram ja la wax. Laas ne Sacré Cœur la xewee. Falla Paye mi lé musiba mbaa kumba, horreur pire. Yow ca jamono joo xam ne nag askan waa ngi sonn torox ba ni tot totoral laa la wax. Waaw, évidence yéene kaay nee na élection locale yu mité miti la ñu nar a dem ni lé laa la wax. Tribune yéene kaay ne dëgg la, parce que mbir mi sabotage la, ngan di maamu sabotage la, jël ay liste jàmbur sànni leen fële ne ñeneen ñi da ngeen a tardé. Te xam nga lan moo ci gën a garaaw, gën cee doy waar? Waaw, waa Benno Bokk Yaakaar ñoom seen liste yëpp préfet ak sous préfet dañ leen a nangu. Eh waay Samba, ma ne la ñoom daal seen lépp a baax. Demal ca diwaanu Thiès gële, doy na exemple, à part Talla Sylla ak Yankhoba Diattara ca ville ba, waaw, liste yëpp dañ leen a rejeté. La ilaha illallah. Yéene kaa ngi ne liste gëm sa bopp bi ci Ndakaaru Njaay jël Jóob dañ koo rejeté. Mar day tali, mar day tali. Dama ne la Bougane Gueye Dany ah nee na ñin dee dañ nañoo suñ liste yi matul, te loolee nekkul dëgg, c'est faux. Maanaam lii ñuy jéem ni yëpp di ko orchestré ngir tracer yoon wi Abdoulaye Diouf Sarr la kese. Déthié Fall ci yéene kaay gi, waaw, nee na coow li coow li Macky la, lu njiig Macky Sall mooy njaag laa la wax. Dogal yi nga xam ni kon préfet ak sous préfet dañu koo génne, Macky Sall ci boppam moo leen ko sant, loolu maa ko wax. Exclusive yéene kaay ne 587 ci ay collectivité ñoo am, 587 collectivité. Benno Bokk Yaakaar amul benn boo xam ne rek nee nañ leen seen liste bi fii baaxul wala fee matul, ñoom daal seen lépp a baax. Xam nga ne loolu ay kàcc la de ci biir réew mi yëpp nag laa la wax. Le Quotidien yéene kaay ne liste yi nga xam ne dañ leen a rejeté ni lée, ah merga daal ca kalaame lañ nar a dem de. Yewwi Askan Wi boo sàgganee danañu dem song préfecture yi ak sous préfecture yi laa la wax. Looloy dëgg de. Ousmane Sonko, Khalifa Sall, waaw, nee nañu ne askan wi jóg mobiliser Barthélémy Dias mi lée. Ousmane Sonko nee na Barthélémy Dias mooy nekk candidat wu Yewwi Askan Wi Ndakaaru Njaay jël Jóob, te Yewwi Askan Wi dana gagné Dakar. Waaw, Sud Quotidien ne Sénat bi ci boppam laa la wax, ah li préfet yi wax ak lu sous préfet yi wax nee nañ loolee du yoon, d'accorduñ ca. Ci lu jëm nag ci wàllum dossier wa Adama Faye bi lée nga xam ne ànd defar sa gox, liste ba yëpp dañ koo rejeté parce que nee nañu dafa nuroo ak couleur ak bu Benno Bokk Yaakaar. Ay kàcc kese, du dëgg. Yéene kaay Sacré Cœur gi ne Adama Faye day yekk na lu mel ni xamee Macky Sall laa la wax, parce que càmmiñal Marème Faye mi nee na Macky Sall bis boo leen bloqué suñu liste yii, bu yeboo nag ngeen wax ñi ngeen dénk seen kaso yii ñu defaraat kaso yi, parce que ñun ñëpp fa la ñu jëm, te bu boobaa mbir mi dana miti lool. Yaa xëytama laa jël leen seeni couleur beige marron. Yow monsieur le président, te xam naa ne beige marron boobee daf lay fàttali sa mburoog chocolat yi nga xam ne moom nga doon sàq mi ba nga nekkee gone. Waaye dimbali leen ñu waay, ngeen jël seen beige marron te ngeen jox ñu suñu rouge bordeaux bi lee ak suñu jaune du soleil. Adama Faye wax du samay kàddu de. Te ngeen jël seen bopp fas te ngeen bàyyi ma ak sama fas. Exclusive yéene kaay ne waa opposition bi lee cuunooy leen jàpp wala nguur gi moo leen di jaay doole. Direct News ne Yewwi Askan Wi ak Gëm sa bopp day ñoo ci gën a dee, gën cee sonn. Yenn ci ay observateur day jàpp nañ ne seen wàllu expérience politique moo des. Déthié Fall ne c'est pas vrai ci Tribune yéene kaay. Loolee boo leen ko waxee day mel ni nit ñi dañuy doog a dem élection. Xanaa dama ne Macky Sall moo nekk ci ginnaaw dogal yii préfet ak sous préfet jël laa la wax. Exclusive yéene kaay ne déggoo leen ma de, Sénat bi, waaw, ak société civile ak parti, ah nee nañu kumba am ndey ak kumba amul ndey la ñu bëgg a yekk ci kaw Yewwi Askan Wi la, Gëm sa bopp ak defar sa gox bu Adama Faye ñoo ci gën a dee de. Momadou Ngunda Mbuub xam-xamam màcc loolu jëm ci wàllum cartum réew, ab constitutionnaliste la, waaw, nee na xam nga bu leen jaawale liste bu matul ak liste boo xam ni mënuñu koo jël ndax baaxul. Loolee na cour d'appel rek moo ca mën a ate, waaye du sous préfet moo koy ate wala préfet moo koy ate, pour muy leer. Yéene kaa gi ne mais déggoo leen li ma leen wax xanaa 587, 587 collectivité moo am Sénégal, ay mairie, waaw, waaye Benno Bokk Yaakaar zéro rejet. Ñoom daal maanaam seen lépp a baax, ñoom seen dara daa baax. L'Indépendant yéene kaay ne opposition bi day, waaw, administration territoriale bi, maanaam préfet ak sous préfet yi moom la ñu ko tuumaal, waaw, parce que opposition bi jàpp nañ ne am na ci ay préfet ak ay sous préfet yoo xam ne day Dañoo wane carrément ne Benno Bokk Yaakaar lañ far. Dakar Times de investiture yi ca Kër Madiabel ge, waaw, xuloo dox na ci diggante Macky Sall ak Moustapha Niass. Waaw, parce que xoolal ci diwaanu Thiès gala, Idrissa Seck, Macky Sall da koo jox carte blanche. Te gis nga ca Nioro gee, am na benn responsable APR boo xam ne day daa créé liste parallèle laa la wax, jàkkaarloo ak waaye Moustapha Niass ja. Te pourtant conseiller Macky Sall bi di Bassirou Kébé, Macky Sall dafa wañ loxoom ne ko dindil sa liste bi nga beru na dañ. Te pourtant Serigne Mbaye Thiam a nga ne di jàppale Abdoulaye Diatta bu APR. Critique yéene kaay ne convocation Barthélémy Dias le 10 novembre bi lée, jaxasoo am na ca de. Procureur général bi day nee na wàllum politique ca boppam amu ca. Lansana Diaba Sibi nee na dogal bi depuis 7 fan ci weeru juillet la 2021. Ousmane Sonko, waaw, ci Source A nee na su ma doon Barthélémy Dias du ma wuuji laa la wax. Bu boo ñu tuumaal ma ne man damaa ànd ak fitna, garaawul, dama koy assumer. Barthélémy Dias nag bu dee day wuyu ji, maa ngi woon ndaw yi nekk Sénégal gépp ñu daal di koy gunge tribunal mobilisé wu. Abdoulaye Diouf Sarr nee na kenn dootul nangooti kaaraangeew réew mi ay nit ñoo xam ne dañoo xiif nguur, mar nguur ba koo caxa-caxate. 24 heures yéene kaa ne xam nga réew mi li ñuy gën a dem di gën a dund kumba am ndey, kumba amul ndey. Ci local yi rejeté ay liste opposition bi, convoqué Barthélémy Dias. Khalifa Sall nee na Barthélémy Dias wallaay doowee ci xare bi lee te doon nekk nag ñetteelu doomu aadama bi nga xam ne moom lañ nar a yóbbu Seras. Ousmane Sonko ne maa ngi woo ndaw yëpp le 10 novembre ñu gunge Barth ca tribunal ba lee. Tribune yéene kaay ne élection locale yi ca Tivaouane day, honorable député Diop Sy, waaw, moom dee ba léegi nit ñaa ngay daw di dem ci moom rek. Góor gi Massalba Boy ak mouvement bi wéyal ngëm-ngëm dem nañ ca Diop Sy de, dem nañ ca Diop Sy de. Waa ana ñi ne woon Petrosen daa am ñu mu yoreel xaalis? Maanaam Sall directeur am ba, waaw, ci la Solo yéene kaay nee na ñun yoreelu ñu kenn xaalis laa la wax, dërëm ca Yàlla. 24 heures yéene kaay ne coowal boulanger yi lée ak mburu mi ñàkk mi, waaw, xanaa nguur gi ñemee wuñu yenn ñi de, waaye ñemee wuñoo def yenn li xanaa parce que nguuru Macky Sall gi warta daw deuxième de, nañoo assumé rek ci coowal mburu mi. Amadou Gaye, waaw, nee na xanaa xamoo leen ne am na yenn ci ay gox yoo xam ne ci réew mi la mais mburu commencé dafa ñàkk, ak ñoo xam ne njëgal farine ba lu leen neex lañ cay def. Cay sénégalais ak mburu, waaye mburu mu dee ak lu mu ñàkk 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 ñàkk, ñun ñàkkuñ pétrole de, déedéet. Moo taxit suul gaz du ko teree xeeñ, te troisième mandat dañ ko fiy tere rek. Boo paree mën a la.